Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Mbokk yi, Fallou Tall lay doon ci micro bi, Jo moo nekk ci cadrage bi. Mbokk yi, li ñu leen ko waxee, seen mbégte mooy suñu yitte, seen mbégte rek moom la ñuy sàkku pour indil leen ko. Ba tax na tey ñu ñëwaat fi nga xam ne moom mooy Pikine, ñëw seet si koo xam ne espoir la, seet si koo xam ne yaakaar naa làmb ràññee na ko, muy Ambroise bu Pikine. Mbokk yi, Ambroise ku ne xam ne ne waroon na bëre le premier bi passé, muy le premier janvier, ci journée kalaafu Gaston Production. Kalaaf boobu nga xam ne mi ngi ci bokk ak Petit Niang, bokk ci ak ki nga xam ne moom mooy Tmax, bokk ci ak ki nga xam ne moom mooy Ibo bu Kër Mbay Fall, moom la waroon a bëree. Petit Niang mu ngi ci ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Talla, bëree nañ ci ñoom ñaar. Bébé Talla bokk wala ak Sey Jàmbaar, ñoom ñaar bëree nañ ci. Mu doon kalaaf boo xam ne kalaaf bu neex la, kalaaf boo xam ne bi ñu ko taxawalee ñi ko dégg ñëpp dañ koo rafetlu. Moom mi mu waroon ci jàkkaarloo ak Ibo, ndogalu Yàlla ñëw mu dugal médical, ñu nangul ko ko. Tey nag ñu seet si ko ginnaaw bi ñu jëlee adversaire am bi mu waroon a dajal muy Ibo. Dégg ngeen kàddu yi mu wax, moom seetaan na ko, yaakaar naa téléspectateurs yi seetaan nañ ko. Dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo mbokki téléspectateurs yi, ñu door a ñëw ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la bëgg.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax baax Fallou, di la yokk cantel, di la yokk ngërëmel, parce que yow yaay sëñ Fallou te man sëñ Fallou mooy sama sëriñ. Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla tamit di sant Yesu Christa bu baax a baax a baax, di sant Maam Marie, waaw, di sant kilifa diine yi, di sant kilifa aada yëpp. Naan leen tamit ñoo ngi nuyu képp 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 kuy takk ngemb ci làmb, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, rawatina tamit dellu di nuyoo tamit ku ci mel ni suma papa Abdoulaat, maa ngi koy nuyu bu baax. Ku ci mel ni tamit suñu promoteur Makan Mbengue, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu suma manager bu baax. Waaw, delluwaat tamit di nuyuwaat Pikine gu ma dëkk. Waa Pikine maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waa Pikine maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, suñ Fallou, man doomu Pikine laa.
Macha Allah, jaajëf, noonu la demee, moom doomu Pikine la, loolu moo tax deretu Pikine moom mooy daw ci yaramam. Mais nga waroon a bëre ci kalaaf bi, ñu dem ba presque ñu ci bari bi ñuy yëg information presque 2 jours. Kañ la Ambroise blessé ak kañ la Ambroise dugal médical?
Waaw, man sama médical sax, man sama blessé man daf ma bett. Waaw, parce que tamit kon lu may wax rek, Fallou, ñun ay xale lañ, ñun làmb daf ñoo soxla, làmb daf ñoo bëgg, ñun buñ jógee ñëppay jóg. Man doomu Pikine laa. Waaw, man doomu Pikine laa. Fallou, du ma yàq làmb, déedéet, du ma yàq làmb mu ko. Dama préparé samay combat ay 3 mois, lu métti laa daj ci coono yu métti tamit. Kon su ma demee tamit ba blessure arrivé ma rek, amaan na suñu borom lii lay def, lu xamante ne lu gën la ci man ak ngëneel. Mais nekkul sama coobare bopp laa blessé, nekkul sama tayeefu bopp. Waaw, nekkul sama tayeefu bopp laa blessé, waaw.
Blessure bi, mën nga ñu ñëwal ci li tax mu arrivé la?
Waaw, blessure bi, comme lu ma lay wax rek, man jóge naa entraînement suba gi, ba mu fa jógee ñëw tëdd, ngoon gi ma dem entraînement, dem di contact ji. Ba ma contacté ba pare, après ma ñëwee sama gàlle nag, ci la ma blessure bi arrivé, waaw.
Yëgoo ko ci ba ngay contact?
Yëgu ma ko ci ba may entraînement, yëgu ma ko ci ba may contact. Waaw, après ci la ma blessure bi arrivé. Waaw kay, léegi blessure bi nag mu jaaxal ma ne ah, xam naa su ma naanee garab day dañ, parce que nekkul blessure bu war a intense affaire yooyu. Mais après man li may gindi dem, blessure bi gindi di tàng.
Gën di def effet.
Waa kay Fallou, su ma la nee wallaahi toog naa presque un mois yoo xamante ne nii entraîné wu ma ko, mooy sama mois wu combat net, mois bi net.
Mois bu des ci combat.
Waaw, mois boobu nga xam ne ni yow instant boobu noonu yaa ngi dugg ci combat bi. Waaw, yow yaa ngi dugg ci combat bi. Waaw, mois boobu net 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 laa toog entraîné tu ma ko. Fallou, un mois laa toog entraîné wu ma ko daanaka.
Boobu yaa ngi blessure.
Déggul ma la boobu mois boobu bu may dugg ci mois contact combat bi, contact yi affaire bi arrivé, ma ne non, lii du blessure bu grave, war naa mën a naan garab. Mais heure bu ma naanee garab, su ma demee entraînement, su ma ñëwee day niroog tey la gën a ay.
Day mel ne naanoo garab.
Waaw kay, ma dema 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 dem ba ci biir nag, Na gars yi lii doonatul caaxaan.
Mu sérieux.
Waaw, parce que man xam naa fu combat bi toll waa Pikine tamit. Xam naa fu combat bi toll sumay nit yu may àndal.
Ok.
Xam naa fu combat bi toll tamit ak samay mbokku. Ginnaaw loolu tamit, comme lu ci profité di nuyuwaale suñu mag Ama Baldé. Waaw, parce que moom jot nañu waxtaan téléphone lu bari. Waaw, jot nañu àndandoo entraînement, jot nañu préparé ndoo tamit lu bari. Moom xam na ne après Ambou daa blessure, dem na ba woo médecin am
Ok. Pour mu xool.
pour médecin bi xool ma.
Ok.
Mais moment boobu noonu moom moo ngi voyage, woo na ma. Mais moment boobu noonu ñu waxtaan ba pare, après ci laa wooree woo médecin bi, médecin bi am ay gàllankoor.
Mais Ama bëgg nañ foofu tamit benn leeral parce que Ama avant muy tukki ngeen commencé woon di liggéey ci combat bi wala diggante bi mu ñëwee ak léegi?
Non, Ama avant muy tukki ñoo ànd ci lépp.
Avant muy dem. Ok.
Ama avant muy tukki, macha Allah, muy woon ci entraînement yu métti.
Mais bi ngay sentir blessure bi boobu Ama mu ngi fële.
Boobu tukki na ba pare, dem na tukki ba pare, ba avant loolu lépp ñoo ngi doon waxtaan ma ak moom ba mu mel ne yaa ngi waaj, ma ne ko maa ngi pare.
Ok.
Waaw, nice.
Mais blessure bi mun nañ xam ban genre blessure la ak blessure bi fan la la dalee.
Waaw, blessure bi man dama jàpp ni waa ci wàllum entraînement la rek.
Fan la nekkee quoi ci yow. Mais ci ndigg la wala ci tànk la wala ci loxo la wala fan la?
Waa ci loxo la.
Ok.
Waaw, blessure bi ci loxo la ma arrivé.
Fracture la wala?
Donc blessure bi mooy lu ma lay rek, xam nga blessure bi tey da di loo xamante ne nii dañoo dem ñun ba sonn, dem nañ suñuy docteur, ñu yebal ñu hôpital Dalal Jàmm, ñu dem ci médecin yi, ñu bindal ñu, ñu defal ñu benn rajo. Après ñu ne ñu balaa ñuy gis blessure bi dëgg, blessure mu nekk dafa sori.
Ci épaule la wala?
Waaw, ci épaule bi la.
Ok.
Léegi après ci lañ ma ne da ngay def benn rajo boo xam ne bu ñu naan IAM.
Moom ngay def.
Waaw, rajo IAM. Rajo boobu presque gars yi dañ koy defee 165 000.
Ok.
Maa ngi koy defee CTO.
Surtout woo nga ko.
CTO lañ ko waroon defee ci clinique bu dend ak CTO bi. Ñoo ngi ko war a defee foofu. Foofu la ñoom Modou Lo defee seen kii bi, seen blessure contre Ama.
Waaw, blessure bi mu am.
Ba ma fay ñëw rek foofu ñoo ngi may ne pourtant Modou Lo lii daloon na ko fi, xaw ma nag yow sa bos ak bosu Modou benn la wala.
Parce que tamit ci épaule la ko daloon moom.
Waaw kay, léegi après man sama xel ñaaw trop, ma ne kon est-ce que blessure bi nekkul lu grave?
Ok.
Waaw, mais ma ne garaawul, am Yàlla Yàllaay buur, ñaax Yàlla Yàllaay buur. Waaw, léegi man tamit ma toog di xaar. Léegi ñu ne ma li ngay toog di xaar, war sa manager nga expliquer ko cas bi nu mu demee.
Kan mooy ménager Ambroise?
Pambaay, waaw, mooy sama manager. Di sant suma papa Abdoulaye bu baax a baax a baax, ndax moo ma teg ci loxo Pambaay.
Ok, nga woo Pambay.
Waaw, ma woo Pambaay ñu expliquer ko. Mais moment boobu noonu dem nañ ba ci biir, Pambaay ne comme affaire bi cas bi critique na nii, nañ ko yóbbu kon ci loxo CNG. Ñun taayew ñu de, dañoo woot laxaat téléphone.
Abdoulaye Ndiaye.
Waaw, laxaat nañu dem leen jébbal seen bopp CNG, ndax man mënuma ci dara. Laxaat moom wax na lu leer, moom nekkul mooy réglementaire làmb ji, promoteur la day tëgg,
Ok.
en plus que manager la. Ñu ne ko boo gisee ñu woo la pour ut leerlu pour yow ban code nga ñu mën a teg pour ñu dem joxe suñu bopp, ñoom ñu xool ñu, ñu saytuñu, bu dee mën nañu bëre ñu ànd ceeg ñun nañu mën nga bëre, bu dee mënuñ ci bëre tamit ñoom ñu xool seen règlement lu mu leen may ñun ñu def ko.
Waaw. Ok.
Ci la ñu jébbalee loxo CNG.
Ok.
Waaw, jour boobu noonu pourtant ba may nekk hôpital am na benn manager bu ma fa fekk, man lu may wax ni moom may dégg te xam naa bu paree moom mun na am sax moom mu wax ci.
Mais waxal turam.
Non, manager bi suma père la, suma lépp la, fekk na ma fa.
Mais nga tudd turam c'est pas grave de.
Waaw,
Parce que dañuy leeral quoi li nga xam ne moo lëndëm ci xelu.
damay fàtte turam, moom moo xees ni njool.
Dafa njool.
Waaw, moom moo xees ni njool di sol laafa bi nii rek taxawa.
As Cissé moom xam nga ko yaakaar naa du as.
Non, du aas, du aas, moom moo xees nii njool. Waaw, moom la.
Ok.
Fekk na ma foofu noonu jour boobu may ñëw ci rajo IAM bi, moom fekk na ma ci foofu ne ma fils da ngaa gaañu. Mais man yooyu ñuy wax yëpp gëw ma ko après.
Ok.
Man dama jàppoon ni bés bi dama koy bëri. Ñu dem ba ci biir nag ci la ñu Abdoulaye jëlee jébbal ñu loxo CNG.
Ñu xam ne lii hôpital nekkatul loo xamante ne liggéey hôpital la. Kon suma diggante ak CNG la. Léegi ci laa demee nag ci loxoy CNG. Waa CNG xool ma, seen médecin CNG yi ñu xool ma, saytu ma, xam ni carrément Ambroise mii mënul bëre.
Ok.
Dama dégg sama adversaire naan ay ci WhatsApp xaw ma loo xoolee ay médical ak yu kenn xamul.
Dañ ko envoyé.
Non, du loolu. Médecin CNG yi lu may wax nii ñoo ngi may dégg bu baax. Man ñoo ma xool, teg seen big ak seen fooy, seen carnet yi lépp bind, tape, def lu ñuy def.
Ok.
Man xaw ma woon sax lu ñuy bind. Man wallahi du caaxaan.
Ok.
Ba nu ma ñëwee laajal sama gars yi ba may jógee ñoom waxuñu ma dara.
Waa CNG.
Waaw, waxuñu ma ne ay médical ay c'est-à-dire xaw ma ni sax lii médical la.
Ok.
Ñoom dañ ma xoolee ba pare ba analyser ma ba defar ma lépp.
Waaw.
Xamuñu woon ni man xaw ma woon ni sax lii ay médical la ak yooyu.
Ah, ñoom biñ la xoolee automatiquement waxuñu la yow mënatoo bëre, dañ lay bindal médical.
Waa kay, waxuñu ma ko.
Mais lu tax ñoom waxuñu la lool?
Waaw, xam nga la moo tax waxuñu ma ko?
Ok.
Parce que amaana ñoom loolu seen liggéey la. Ku ci war a jot tamit muy sama ménagère moom moo ciy jot, mais newul Amb moo ci war a jot.
Mais yow en tant que lutteur bi war nañ la mën a xamal ne la yow blessure bi la dal mënoo ko bëre waale.
Waaw, moom laa la xam nga docteur tey mën na la coytu ba pare ne la kaay après suba nga dem jël sa résultat.
Waaw.
Waaw, docteur bu la xoolee ba pare day ne suba nga ñëw jël say résultat. Waaw, léegi amaana ñoom loolu lañ def.
Ah ok, yow bañ la xoolee ci jour dañ la bàyyi nga dem.
Waaw, dañ ma xool toog analyser ma xool sama lépp ba pare xool blessure bi fan la nekkee ba pare ñoom ñu teg seen feuille seen médecin bi lépp bind ba pare ne ma baax na dem leen li ngeen ci war a dégg di ngeen ko dégg.
Ok. Ok. Après ngeen ñëwaat fa.
Léegi man ba may tourné maa ngi naan sama grand bi damay bëre ji, nañ jéem ut garab yoo xamante ne ni wala piqûre bu ñu may piqûre lu ma ci yëkkati dara, loxo bi du ma ci waa épaule bi du ma ci yëkkati dara.
Mu calmer douleur.
Sama grand bi ne ma xamagoo résultat yi lan lay génnee. Ma ne ko waa léegi nag mu ne ma kon faw ñu toog dem caytu déglu suñu manager ndax mooy suñu kilifa. Loolu moo waral lii. Man dama toog affaire bi ma ko yëg wallaahi ba ma ñibbisee fii def naa lu làmb laaj ne leen hey ñun ma man leen damay bëre, kuy waaj na nga waaj te xam ne damay bëre.
Waaw. Ok, di waaj. Ok.
Waaw, man leen am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Waaw, blessure bi amul lenn loo xamante ne man damay toog sax wan bañ na ma yoon mën nga ci bëre, man may xalaat naan est-ce que naa ci bëre wala du ma bëre.
Ok.
Dama leen damay bëre ji.
Ok.
Mais moment boobu noonu maa ngi yëg lu métti, mais ñu ma nekkal dama leen di bañ a.
Da ngeen bañ a découragé quoi.
Waaw kay, man leen hey ñu ne ma man leen bu jëree teg live dañuy teg live. Blessure blessure la, am Yàlla Yàllaay buur, ñaax Yàlla Yàllaay buur. Médecin bu ñu seet lu ñu war a seet mu ne ma carrément mën nga bëre, man leen nice kon parce que ça dépend ci ñoom, ñoom ñoo yor lépp.
Ok, macha Allah, mais sa adversaire li mu wax yaakaar naa dégg nga ko, mais moom dafa ne li gënoon a leer ci xelam mooy ñu génneel ko papier yi jox ko ko moom mu liir ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, mais dane nanguwuñ ko génneel papier yi te arène nationale bi mu dem yaakaar na ni moom papier yi mu ngi foofu. Léegi nag lu tax ñu koy won papier yi ci téléphone di ko envoyé par WhatsApp, moom loolu la wax.
Waaw, mais loolu man du ma ci wax. Xam nga la moo tax man du ma ci wax? Parce que loolu sama diggante ak médecin yi CNG la. Moom loolu diggante moom ak manager am ak waa CNG la. Moom bu waxee loolu moom loolu xelam foofu la toll. Mais CNG du ñu yàqatu làmb.
Waaw, parce que moom aussi blessure bi ni mu waxee moom jàppul ne 100% quoi Ambroise dafa blessé quoi, parce que laaj naa ko ko mu ne non moom gëmu ko quoi.
Waaw, moom laa la parce que man su ma toogee moom mu ne gëmu ko sax man ay ree damay jàpp. Fallou, man Pikine laa dëkk, man du ma yàq làmb. Su ma naree dem ba yàq làmb ma bàyyi làmb.
Ok.
Ibo daa am lu mu réere lu bari.
Mooy lan?
Mooy làmb kumpa.
Lamb kumba la doon bëri.
Waa kay, làmb kumpa la doon bëre si.
Ok.
Mais Yàlla ak ndogalam kenn mënu ci dara. Mais jaan ci kaw tàng suuf yàgg yàgg yaa ngi fi maa ngi fi yaa ngi takk ngemb maa ngi takk ngemb bis dina ñëw dinañ jàmmaarloo te diñ ci teg sa bët après. Parce que man damay dégg man nu muy waxee chaque jour moom lu mu foog amul. Billahi wallahi tallaahi lu mu foog amul.
Moom de nee na keroog bu bëre woon arène nationale ñu tam ko xarnu bi génn ci moom.
Waa mais ñu tam ko boobu noonu Ibo tegal ay combat am man nga teg samay combat nga xool moom façon jël yu mu daan ak man façon jël yu ma daan. Fallou man mbër laa,
Pikine nga dëkk de.
man juddu ma rek jàng bëre de, dama màggaaleeg sama bëre.
Ok.
Man déggoo lu ma wax de, damal ne man mbër laa, jànguma bëre, Dama màggaaleeg sama bëre.
Mais keroog dama dem jëli Ibo, mais ma gis Ibo bu décidé, Ibo boo xam ne tey dafa jëlaat làmb am fu mu ko teg. Est-ce que Ibo boobu jàkkaarloo woon ak Ambroise dina yomb?
Waaw, mooy lu ma la rek, Ibo fu mu teg làmb, man fu ko raw laa teg làmb. Ñu ma jege xam nañ ko bu baax. Fu mu ko teg, fu ko raw laa ko teg.
Mel ne dalaa xiifoon keroog de.
Non, Ibo lu ma xiif maa ko gën a xiif.
Ñëw na sax arène nationale li yëngal rek.
Waaw, déggul ma la wax, ba mu fay ñëw daa fekk ni moom Yàlla moo ngi koy may tanam ak wéram.
Ok.
Man talu ma ñëw arène nationale ndax am na leneen lu ma tal sama yaram. Te maa ngi koy coytu bu baax a baax a baax. Maa ngi ci bu baax a baax a baax. Di ko masaw nag naan ko préparer combat mu yàqu dafa métti. Mais moytul kooku di préparer am blessure. Kooku ci la moom, ci moom la gën a métti ndax yow Yàlla may na la tan. Yow Yàlla dalaa may tan ba nga tala am li ngay wax sax. Mais dama ne moytul kuy préparer tamit am blessure, am tamit lu ko métti tamit ci kalaaf bi.
Li la metti ci kalaaf mooy lan?
Moom lu ma métti ci kalaaf bi mooy suñu morom ay naataango lañ boole.
Ok.
Ñu waroon cee jëflante. Yaa ngi dégg? Man des fois damay dégg ci ay interview am muy na non kalaaf bi nii Ibo kan la gën a doon kalaaf bi, kan la ci gën a doon mbër?
Nee na kalaaf yi moom ñim ci boole bu du woon kalaaf du bëre ak ñoom.
Waa lan moo tax du bëreeg ñoom? Te gars yi coytu leen ba xam ne ñii carrément avenir u làmb lañ, ñooy révélation bu war a génn actuellement. Yow nga ne non ñii, c'est-à-dire Ibo lan la def ci làmb ñun ba war ñu dépasser? Ibo lu may jaay ci bologu ticket du ko jaay, lu may dugal stade du ko dugal.
Keroog nee na 30 bolok la naroon indi.
Déggoo lu ma la xanaa moom ay 30 bologam moom ci làmmiñam la yem. Mais dama la ne sama combat bi mujj wol promoteur bi góorandooy nga laaj ko amul ñaata bolog la jënd. Waxuma la ay bolog ay 3000 ay ticket kii de, dama la ne bologu 200 000 200 000 200 000 ñaata bolog laa ci jënd. Su ma waxee ñu ne ma lu ma toog fii di wax sax moo tax may wax ay ñaata bolog laa jënd, mais woo leen promoteur bi ngeen laaj ko. Saa man bu dee ticket samay supporters dañ koy dagg ba mu mat. Bu dee cadre bolog am na ñoo xamante ne maa ngi leen di sant di leen gërëm, ñoo ngi sama ginnaaw, dañ koy jënd ba mu mat.
Ok, mais comme ni ma ko laajee ko ay moromam, kalaaf yi Ambroise bi mu ciy dugg ay mbokkam am na discussion wala yàggul? Parce que ay ndaanaan ngeen bokkal kalaaf.
Waaw non, kalaaf bi mooy lu ma la wax rek, waxtaan nañ ci ak ñu ñu war a waxtaanal. Waaw, su may kilifa toog nañ waxtaan ñu ñu war a waxtaanal, man ma dugg ci kalaaf bi. Dugguma ci pour ay naan dama ñëw pour remplir ay contrat.
Ok.
Waaw, daa am opté bu ma teg, daa am fu ma tegu ci làmb.
Ambition.
Waaw, daa am ambition bu ma am boo xamante ne nii loolu sama décision bopp la.
Muy lan?
Te ci kalaaf bi laa ko waroon wonee.
Première fois ngay dugg ci kalaaf.
Waaw, première fois muy dugg ci kalaaf tamit di ko sante Yàlla suñu borom bu baax, mooy lu ma doon wax. Amaana kalaafu Gaston Ama Baldé moo fi mujjee bëre Pikine, rawatina bañ fiy jëlaat ñu jëlaat fi Ambroise. Kon bu demee ba tey may préparé Yàlla def lu mu namm moom ci man, dama koy sante suñu borom. Di masaw waa làmb yëpp, di masaw keroog tamit amateur yi ñëw ci làmb ji yëpp, ndax yàqamti woon nañ sama combat ak Ibo. Ba tax na man Ibo buy talloxo di wax nii man damay jàpp ay ree.
Am ñoo xam dañoo ñëw ba ci jour bi sax door a xam ne ñaar bëre.
Waaw, parce que tamit comme lu ma lay wax rek, promoteur bi bésu boppam lay sauver, bésam lay sauver. Mais tey làmb jo lu fa doon neex ak li fa doon am, maag Ibo la woon ak Sey Jàmbaar ak Bébé Talla.
Gars yi ñu ngi doon xaar seen combat bi.
Waaw, parce que mooy lu ma la wax rek, kalaaf bi kalaafu jàmbaar la. Kalaaf bi kalaafu jàmbaar la. Nekkul benn kalaaf boo xamante ne dañuy toog di am lu ñuy hésiter wala naan nii wala naan nee di ci am xel bu ñaaw. Kalaaf bi gëm-gëm lañ ci doon demee te dañ ko doon jël par force. Yàlla suñu borom nag mooy dogal. Mais Ibo na delloo xelam ci Yàlla, xam ni sportif bu ne blessé jomm ko. Képp kuy sportif blessé jomm la.
Mais liñ naan jaan ci kaw tànk ci kaw yàgg-yàgg di ngeen dajawaat de.
Waaw, di dellu comme lu ma lay wax rek, dañuy daje Ibo.
Parce que lii moom gars yi faaw ñu leer.
Waaw, Ibo maag moom làmb daf ñoo boole. Moom su ma déggee ci waxam daa niroog moom am rek moo ko tax a jug ci kalaaf bi. Su ma déggee, waaw non, su ma déggee ci ay waxam daa xaw a minimiser yenn mbër yi.
Xiif na la de.
Waxee ma ko pour dara, mais comme moom amboo ko ñoroon ci kalaaf bi nga xam ne day bëreeg moom, ñu xam ne ni carrément kii adversaire am la. Parce que Ibo soo xoolee nu mu waxee ak nu mu bëgg a génnee kalaaf bi, mais ay naataangoom ñoo ngi ci kalaaf bi, ñoom say jàmbaar.
Mais li mu wax moom dane Ambroise yow moom dèjà pare nga ci kalaaf.
Waaw, pare naa.
Parce que 3 mois nga am yaakaar naa.
Waaw, comme lu ma la wax rek, Pare naa ceeg parewu ma ci.
Waaw.
Loolu suñu borom la ñor ak médecin yu may suivre. Ndax maa ngi samay traitement bu baax a baax a baax. Suba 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 mun naa dugg ci kalaaf bi.
Waaw, parce que keroog maa ngi koy wax ci sama biir wax, Ambroise mën nañ ko xaar mu ñëwaat ci kalaaf bi.
Bu mu leen bett. Suba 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 mun naa ñëwaat ci kalaaf bi, bu mu leen bett.
Ok.
Mais tamit maa ngi koy sant Yàlla suñu borom ci nattu bi mu ma teg nii. Te maa ngi topp ci traitement yi, ànd ceeg sama docteur, ànd ceeg suma staff. Suba suba mun naa duggaat ci kalaaf bi. Parce que dara non bëgg a remplacer boobu amaan na ñoom ñoo ko wax.
Mais lu tax kon ñu bëgg la remplacer? Parce que moom nee na dañ ko bëgg a remplacer dugal ci Boy Waranka. Léegi moom digganteem ak moom Abdou Laxan Ndiaye nee na forcé dafa am foofu. Léegi nag moom kenn du ko forcé ci lenn parce que Boy Waranka bi ñu bëgg a dugal burul kalaaf du mook moom Ibo loolu la wax.
Waaw Ibo tey waa man déggoo lu ma la dama ne Ibo moom ndeysaan man tey ko bi wax sax des fois dama koy ree.
Dégg nga kàddu yooyu. Kon bu ñu ñëwee bay remplacer, ça veut dire que mooy Ambroise génn na ci kalaaf.
Waaw mais parce que fii lu ma la sànq rek am Yàlla Yàllaay buur, ñaax Yàlla Yàllaay buur. Remplacer boobu noonu jógewul ci man, jógewul ci kaw, ci loxoy suñu borom la jógee.
Ok.
Kalaaf laa waroon bëre, préparé naa ko wax dëgg Yàlla makan fay nañu xaalis bu bari. Lu ma nit musul fay ci làmb, makan fay na ma xaalis bu bari. Pour ma leeral ko, kalaaf bi waru woon yàqu. Te kalaaf bi yàqul sax, yéen a ngi ci ba léegi te Yàlla dina def lu gën. Mais dama ne makan fay nañu xaalis bu bari, lu ma promoteur musul fay, wallahi fay na ma ko. Déggul ma la kalaaf bi lu doon luy mobiliser lépp lépp lépp, wallahi ambu la woon.
Mais ak Ibo, est-ce que sax bu kalaaf fi wéyee bañ xam ne mënoo leen ci bëre, est-ce que après duñ ko tëgg benn combat?
Waaw loolu lépp déggul ma la mën na nekk.
Ok.
Ibo day talaxu di wax rek, Ibo day talaxu di wax, mais damal ne moom xam na ni jaan ci kaw tànk ci suuf yàgg yàgg lamb dañuy boole.
Kër Mbaye Fall Pikine la de.
Waaw déggul ma la dama la ne du nuyu à passage dofam boobu noonu dof, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw ñun borom jaal bi rek la ñuy topp parce que gis naa neen 700 000 la def ci làmb ji.
Waaw, loolu la wax de.
Waaw di ko masawu tamit xam nga rek, parce que tamit comme lu ma lay wax rek.
Ndeysaan.
Waaw dofu Ibo ah maa ngi koy bëgg.
Waaw, nee na 700 000 la ci def de.
Waaw nee na moom 700 000 la def te et puis tamit comme lu may wax rek.
Waaw, Ambroise ñëw yàq suñu làmb.
Waaw parce que ambu yàqu ko, ambu daa blessé. Mais lu ñuy wax rek lu gars yi daan day daw rek amul arrêt. Non du am arrêt bii day daw rek te yàgg yàgg dinañ daje. Waaw di nuyu tamit comme lu ma lay wax rek waa Kër Mbaye Fall maa ngi leen nuyu bu baax. Ku ci mel ni Tol Jazz lu may wax ni ñu ma jege xam nañ ko. Man Kër Mbaye Fall du ma fa gan ba may xale bu ndaw daanaka foofu laa defee sama enfance. Waaw ñoom Tol Jazz bu ñuy wax noonu, Tol Jazz sama Tol Jazz la. Ibo Tol Jazz boobu muy wax noonu sama Tol Jazz la.
Kon yéen a bokk tool jaas.
Wallahi Ibo bu ma ko fa ëppalewul ëppalewu ma man sama turandoo mooy foofu noonu. Kër Mbaye Fall googu noonu moom koñom moom ci boppam.
Sa turandoo muy.
Sama kër turandoo dama ne Tol Jazz ñu doon toog foofu ñëpp ñoom grand Habib ñu doon nekk safaru clando ya.
Ok.
Barke Serigne Bamba Tol Jazz képp ku fa doon ñëw di laal sa gullu lu ma leen di wax nii nante xam nañ lu may wax bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Tol Jazz ginnaaw barax ya képp ku fa doon ñëw di laal sa gullu xam nga ambu.
Ok.
Waaw dama ne sama papa daa am lu mu def Tol Jazz ba may tuut tànk Kër Mbaye Fall ñëpp jaar nañ Tol Jazz.
Macha Allah, moom neen làmb ji gars yi dañoo jógee sax Espagne ngir seetaan si Ibo, mosuñu seetaan Ibo quoi, làmb ji yàqu looloo ko met.
Waaw man sama gars yi nii jóge Espagne nag ay ñoom Guèye barki Serigne Bamba ay ñoom Guèye may nañ ma xaalis bari ci làmb ji.
Ah, yow it am nga ñu jógee Espagne. Kon da ngeen doon mabal arène nationale.
Wallaahi du caaxaan ma suul suma ndey bi ma jur wallaahi gars yi yëpp ñoo jóge Europe nii ñëw ci làmb ji ndax ambu. Man damay dégg mu naan ay moom ay mbëru kii ak mbëru kee.
Waaw, nee na moom mbëru dëkk la de.
Mbëru askan bi laa.
Doon na làq lu dëgër sax, xaw ma li mu doon làq, nee naa ko lii moom Ambroise dégg ko moom.
Tigo Ibo na xam ni man mbëru askan bi laa.
Am na dëkk bu mu tudd sax, dëkk bu garaaw, is fa nee naa is fa nga yóbbu Ambroise sax ba combat bi mu jeex.
Waaw mooy lu ma leen làmb moom buñ la joxee avance jox sa adversaire avance waaw da ngeen di cawante rek. Waaw nekkul nag loo xamante ne ci moom la jógee sama blessure, nekkul loo xamante ne tamit wax dëgg Yàlla moom moo ko sàkku.
Ok.
Waaw làmb moo ñu booloon maak moom, dañ ko waroon làmb ci fulla ak fayda parce que kalaaf bi rëy na trop mais amateur yu bëri sama làmb ak Ibo lañ doon xaar. Waaw mais amaan na mooy lu ma lay wax rek champion la, jàmbaar la, maak moom munul ñaax lii bañ ci am sama combat ak moom, lii bañ ci am werante bi am maak moom parce que maak moom faw ñu am njaay joxal Jóob.
Waaw, mu demee nii.
Waaw faw ñu am njaay joxal Jóob moom xam na li may wax.
Waaw, gars yi dañ koy xaar de, yàgg yàgg dinañ daje.
Waa kay moom xam na li may wax bu baax mais moom lu mu jàpp ci xelam moom amul.
Ok.
Waaw Ibo dama blessé. Du ma yàq làmb nit. Yàgg naa blessure dem di ko bëre ji waale. Ñu ma xam bu baax a baax a baax xam nañ li may wax. Sama ménagère Abdoulaye boo leen ko wooyee, Abdoulaye Ndiaye mu ne woon sama ménagère, soo leen ko wooyee dina leen ne booy bi temps combat bi combat bi combat bi ci blessure la ko bëree. Te loolu moom rek moo ko xam, te moom yóbbu na ma ci médecin am. Abdoulaye boole na ma ak médecin am boo xam ne moo ma doon traité. Comme bu ñu weesoo loolu tamit, dellu tamit gis naa appelu mbër yu bëri. Waaw, mais rawatina tamit comme lu ma lay rek, làmb moo ñu boole, ay xale lañ, ay ndaw lañ. Sëy jàmbaar.
Say jàmbaar, waaw.
Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Li mu bëgg ci làmbam ak ci pari carrière am moom moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal. Parce que bu dul dara, gis nga doomu aadama bu la jiwee teraanga da nga koy jiw teraanga. Sëy jàmbaar nit la. Waaw, du cadre sport dañ ci génn, dañuy génn ci cadre sport pour ñu waxtaan ci cadre sportif ak moromu sportif am. Tey jàmbaar daa am geste yu mu dox ak man.
Mooy lan?
Waaw, non du dara quoi, geste jàmm rek la.
Daf la woo.
Waaw, munul ñàkk mu bañ ma woo, daf may woo. Parce que mooy lu ma la geste jàmbaar la. Man séntu ma ko woon ci moom, parce que man dañ ma doon naan buñ ma nee man sa làmb ak Ibo, man c'est-à-dire man sama làmb ak sëy jàmbaar la àdduna doon xaar. Mais dama ne doomu aadama des fois di ngeen am dund boo xamante ne di ngeen ko dund boo xam ne dina la marqué trop ci moom. Moo tax dama koy ñaanal jàmm. Lu mu bëgg moom ci carrière am ak lu mu bëgg a dimbalee yaayam, yàlla na ko yàlla defal. Ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ. Say jàmbaar dañoo préparé lépp, ànd ci lépp. Exemple mooy da doon préparé, may préparé, Ibo di préparé, Bébé Tall di préparé. Mais nit da nga koy jàppee ci ay kàddoom. Say jàmbaar ba problème bi amee tag, wallahi balaa suma papa ak suma yaay di ko yëg sax di ma woo, say jàmbaar moom mu njëkk a woo téléphone.
Ndeysaan.
Ñaawlu ko trop.
Macha Allah.
Parce que nee na ma ay ndaw lañ, dañ ñoo boole. Kon lii sport la, bu weesoo sport dañoo war a yéenante jàmm. Say jàmbaar dem na ba dugg ak man ci cadre boo xamante ne sax man dama dem ba ne non, man am naa li ma bett. Fall dama koy wax de, kooku gor la.
Nit la.
Barki alxuraanu karim, jàmbaar la. Lu mu bëgg ci kalaaf bi, lu mu ci bëgg moom, yàlla na ko yàlla may.
Macha Allah.
Moom lu mu ci bëgg moom. Parce que man daf ma woo ñaanal ma.
Ndeysaan.
Man dama koy ñaanal, am naa droit, maa moom sama ñaan. Maa ngi koy ñaanal say jàmbaar. Yàlla na la yàlla defal jàmm.
Macha Allah.
Waaw, sport la nag. Sport la. Mais li ma yéene man ba woo ma ba wax ma ko, man xam naa ko. Moom moo jël téléphone am ci mbër. Moom wallahi wan ma ne ñoo bokkoon kalaaf bi. Te ba nga ci génnee am nañ lu ñu métti trop.
Ndeysaan.
Parce que xam naa lu ci préparation ak lu ci blessure. Mu wax ma yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu ma toog fii sax di ko wax. Lu ma la ni sama xol laa ko tibee de.
Macha Allah.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Macha Allah.
Waaw, say jàmbaar, parce que loolu moom moo ma ko ji.
Macha Allah.
Nit ki bu la defalee teraanga donc ko koy wax dans la public. Ñëpp xam ne kii teraanga la defal. Lu ma defal xeebu ma ko. Moo ma woo ci mbër. Ma saw ma tiislu ma. Ma xam ne kii nii jàmbaar la. Yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Macha Allah, am na solo, mais dañuy tàggatoo rek sunu dernier kàddu, parce que Pikine mënoo fi dugg ba génn waxoo Eumeu Sène, waxoo Boy Niang, waxoo Ama Baldé, donte Ama tudd nga ko ci biir waxtaan bi, mais dafa am Boy Niang, am Ama, am Eumeu Sène. Nga duggoon ci kalaaf doon xale di doomu Pikine, ndax ñoo ñëpp yaa ngi doon déggoo ak ñoom ci biir kalaaf yi, waaye wala yaa ngi doon amoon nag ñoom benn affinité?
Waaw, comme lu ma lay wax rek, Pikine dama leen di ñaanal jàmm rek. Sama mag Boy Niang ñoo waroon bokk journée bi. Mu am blessure. Yàlla def tamit man tamit ma am blessure, man mii dina xam. Suñu mag Eumeu Sène dañ koy ñaanal. Mais dama la ne du dara gaynde, yàlla rek moo tax may wax. Man sama wax du ma ko nëbb nëbbal, du ma ko laax-laaxal. Wallahi même sama combat kalaaf bi ma jëm yeneen ak yeneen. Ndam bu dee benn la, yàlla na ko Ama Baldé jël contre Franc. Pikine ba mu daj.
Am ngeen combat de.
Bu dee benn ndam la, yàlla na ko yàlla may Ama. Dama koy waxaat.
Ndeysaan.
Waaw, loolu du lu nit ñi saaxu, du lu ambu di saaxu wala lu muy mbuboo ma nit. Utuma kenn ku ma neexal, neexaluma kenn. Man Pikine laa dëkk, Pikine laa gëm, Pikine laay nooyee. Mais dama ne bu dee ndam la benn la, yàlla di ko maye biir Pikine ba mu daj, yàlla na ko may Ama Baldé.
Ci Pikine yëpp.
Oh gaynde, Ama drapeau la. Wallahi Ama drapeau la. Ama drapeau la de gaynde.
Waaw, jàmbaar la de.
Jàmbaaram wees na buñ koy wax nii sax Waaw, duñ fi jógee. Mais wallahi Ama dañ ko yéene ndam. Dañ ko yéene ndam bu seddu guy.
Mais li ma jaaxal man, Emi François Gomis mooy njaago or bi rakk la def.
Waaw, mais dara, Ama am na njaago, Ama am na ambourage. Barki Serigne Bamba, Ama am na ambourage.
Mais Ambroise ak Franc tamit différence am na de.
Ama am na prince, am na ambourage, am na Alain Ndiago. Waaw, am na Lëri Ndiago ñëpp.
Mais est-ce que bee yooyu la?
Waaye jégoolu ma la wax, dañuy yëngal tur yi rek, yëngal ucaay yi. Franc dañ koy waay yow tamit.
Ay ëppandewul doole.
Waaye déggoo lu ma la wax xanaa. Ucaay ëppantewul doole de, Franc xam na li ma xew bu baax.
Ah, Franc ngi lay dégg de.
Eh, Ama mën cëpp mën ciis.
Laay laa.
Pilim pour lore pas de.
Man cëpp man ciis.
Ama mën cëpp mën ciis.
Loolu mooy lan?
Déggoo lu ma la wax. Ama moo ngi ñëw te day ñibbiwaat nice.
Ok.
Waaw, man cëpp mën ciis mooy Ama ñëw na te day ñibbiwaat.
Franc daal nee na mi ngi dégg ay sama toolu maam ak yooyu, bu jour ba dina xam ne tool bii moom moo koy ruus.
Waaye tool boobu dina xam ne ni Ama mën cëpp mën ciis. Franc moo la gën a xam lu may wax. Ama am na lépp.
Laay laa.
Billahi ñun Pikine dañuy ñaanal Ama jàmm rek.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal tamit bépp suñu mag yu ne Pikine, ñoom Eumeu Sène, ñoom Boy Niang.
Macha
Kon lu ma la wax rek, mais ñun Ama du dara, mais daa am lu mu dund ak ñun, am tamit loo xamante ne tamit féete woon nañu fa. Waaw, Boy Niang tamit ñoom ñëpp ay borom bu baax lañ, gaa yëpp ay nit lañ. Pikine ay jàmbaara fi ne, wóor na yàlla.
macha allah. Macha allah.
Billaahi.
Macha allah.
Waaw, dëgg la, wóor na yàlla.
Ambroise, bëgg naa ci yow, di kontaan ci yow.
Moo tax après ñun tamit dañuy delluwaat rek di masaw, di dellu di jégaluwaat ëxlu làmb. Parce que Fallou, ñun ay ndaw lañ.
Ndeysaan.
Fallou, ñun làmb daf ñoo yaakaar, làmb daf ñoo soxla.
Dëgg la. Dëgg la.
Wallaay bu ñu jógee Pikine yëpp ay jóg.
Dëgg la.
Fallou, ñun dañoo war a lekk xaalisu làmb. Làmb daf ñoo war a teral, wóor na yàlla.
Ndeysaan.
Fallou, ñun dañoo sonn ci làmb.
Dëgg la.
Fallou, man ñu may àndal ay jàmbaar lañ. Billaahi mën nga ma may tuuti ma sant, parce que làmb ji toll na mooy loolu.
Ayca. Ayca, ci la bokk, santal.
Waaw, maa ngi sant jeune Mara Matar bu Ziguinchor, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Borom gazelle bu Bignona, maa ngi koy sant bu baax Matar. Waaw, maa ngi koy sant bu baax borom Kajoor, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Rawatina di sant suma papa Alkaani, pa Alkaani, maa ngi koy sant borom Maaxa Kuli Banta, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, rawatina di sant suma jantal Mara Ba, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ba borom Casamance, borom Géejawaay, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, rawatina comme lu ma lay wax rek, dellu di santaat bu baax njabootu Baye Atex Mbacke bu baax, di ci sant Alaaji Fallou, di ci sant Xaadim Mbacke bu baax, di ci sant Maa Ibrahima Mbacke, parce que ñun tamit amuñu lu dul waa kër Sëñ Fallou.
Ndeysaan. Waaw. Kenn du moom.
Papa, man njaago laa,
Ndeysaan.
man xeet yu ma bokk daa bari,
Ndeysaan.
mais barki Sëriñ Bamba, man Sëñ Fallou mooy sama sëriñ.
Waaw waaw.
Waaw, man Sëñ Fallou mooy sama sëriñ.
Yaa am fulla de.
Non, man Sëñ Fallou mooy sama sëriñ. Man ñu may déglu xam nañ ne amul lu muy wax dëgg la, Baye Fall dëgg la. Trisewu ma de, Baye Fall laa. Sëñ Fallou mooy sama sëriñ.
Dëgg la.
Di masaw waa kër Mbaye Fall yëpp nag, naan leen lu ñu bokk maak seen doom muy Ibo, doomu Pikine bi ak doomu kër Mbaye Fall bi, yàlla nii la ko bëggee woon.
Ndeysaan. Te da ngeen koy leerali sa incha allah.
Jaan ci kaw tànk suuf, yàgg yàgg dañuy daje, ndax moo ngi takk ngemb, maa ngi takk ngemb.
Day daje. Incha allah rabbi.
Yàlla nañ yàlla yokk sutura ba sama mbébét bi nii ak sama blessure bi, maa ngi ñaan yàlla suñu yàlla tegal teggil ñu ko.
Incha allah rabbi. Yàlla na ko yàlla teggil.
Waaw, rawatina comme ni ma lay wax rek, di santaat bu baax a baax. Lamb ji gaynde daa am lu ma ci métti trop.
Muy lan?
Dama doon bëre kalaaf, mais walaay métti na ci man nag. Mais tamit dellu comme lu ma lay wax rek, di ci santaat ku ci mel ni waa Chicago, di ci santaat waa Kaku bu baax a baax a baax a baax, ndax ak waa frontière.
Mais yow daa mel am nga jàppale de par rapport ak yeneen gars yi.
Waaw, damay sant yàlla.
Kalaaf bi kon méttiwul woon noonu ci yow.
Waaw, non, kalaaf yi day métti parce que làmb la, chaque jour da ngay làmb.
Pikine fii daa mel ne jàppale booy de wala?
Waaw, non, man loolu moom wax dëgg yàlla, Pikine Baye Fall yi, Baye Fall yi, jeunesse bi, jeunesse booy Baye Fall yi ñu ma lay wax nii, ñoo dajale seen i fukki dërëm, seen i 20, ñëw sax mbër bi di ko defal drapeau ci koñom.
Waaw. Waaw. Ana homme politique yi?
Waaye déggul ma la wax, moo tax ma ne la man li ma xam laa lay wax.
Ok.
Wallaahi du benn politicien boo xam dañuy ñëw ne ma am. Waaw,
Ak kalaaf bi nga dugg ni mu toll.
du benn politicien bu ñëw ne ma am jàppal ci li sama mbokk Baye Fallu taalibe yi laa ci àndal.
Loolu du yoon.
Wallaahi Di remercier waat tamit ku ci mel ni suma waa staff. Maa ngi nuyu ku ci mel ni tamit suma grand Baspar de Gaynde, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Parce que gis naa nu mu doon taxawee sama diggante ak moom ci kalaaf bi. Waaw, nu mu ma doon jàppalee bu dul dara. Di sant Ndiasse, moo yor suma lépp. Ndiasse Diop, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant Lëri, di sant Pierre. Toll naa guddi yoo xam ne wéet naa trop. Lëri yaan sama mag la, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Pierre bu baax a baax. Toll naa guddi yoo xam ne wallaahi su ma fëggee ñoom laay gis. Wallaahi nag dafa métti woon trop ci man. Di sant suma rakk Jojo, moom moo may solal li lépp, mooy solal mbëru Pikine yëpp. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Toll naa guddi yoo xam ne wallaahi su ma fëggee dama koy gis. Jojo maa ngi koy sant bu baax. Di sant suma waa kër bu baax a baax a baax. Seetaanuñ ma benn yoon. Di doon nuyuwaat rek, di sant Mor Gueye bu baax, suñu papa Mor Gueye Séri Dia, ñu ngi koy sant bu baax a baax, gis nañ taxawaayam. Dolliwaat tamit di sant Pape Kakou, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Dolliwaat di sant Moussa Thieb, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant Yaxya Seras, Yaxya Seras ak Fallou ak Séni ak Baba Dem, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci yéen. Di masaw waa Seras bu baax ndax xam naa seen wàccaay ci ambu. Waaw, rawatina di jël nuyoo bi tamit Yaxya Seras, maa ngi koy sant bu baax. Wallahi tey nu ma mel nu nekk ci entraînement Yaxya Seras la. Yaxya Seras moom fayal saal bu seer, saal bu seer. Yaxya borom Seras moom fayal saal bu seer, may entraîné foofu. Mu ne ma doole rek laa bëgg ci yow, jooyu ma ci yow dara. Isa ma ne kalaaf bi laay doog a entraîné musculation.
Ci kalaaf bi.
Ci kalaaf bi laay doog a dugg musculation, te Yaxya moo tax ma dugg ci. Moo ma fayal xaalis bu bari, fayal ma musculation. Di sant sumay coach, ñoom Codé, ñoom Sey, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, rawatina tamit comme lu ma la wax rek, su ma delloo sant foofu ku ci mel ni Serigne Ndiaye mooy toog sama cumukaay, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax lamb ji da ciy ànd ak man ci lépp. Fallou, rawatina comme waa Chicago rek lu may wax, di jël nuyoo bi tamit di ko teg ci loxo Lévi Joojo, wallaay Ibou Ndiago, booy ñoom Seex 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 Séréer, xam nga ñoom Ndiaye, gars yi aw ma seen fay, ñoom Seex Maam Marème, xam nga. Waaw, comme lépp buñ ci weesoo ba pare nii, wallaay du dara, mais di jël lépp lépp di wax Yàlla suñu borom ñoo ngi lay ñaan tamit xaali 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 bu amburaas, dogo bu amburaas, Yàlla Yàlla na ko Yàlla tegul coono yi.
Amiin waay, ak ñi mu fa nekkal ñëpp.
Wallaay papa xaali jàmbaar la, Yàlla na ko Yàlla tegul coono yi yu mu nekkee noonu. Papa li may wax ne ma bëgg après nga génneel ma ko, parce que sama xol laa ko teg.
Xaale gaa yëpp ñi mu fa nekkal.
François Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, ñoom ñëpp dañoo ànd ak man ci làmb ji.
Ndeysaan.
Wallahi di ci comme lu ma lay wax rek, di dellu di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Galas Kaku.
Ndeysaan.
Galas Kaku suñu sikarkat bi, maa ngi jël nuyoo bi di ko delloo Galas Kaku, di ko teg ci loxoom. Galas Kaku aw ma fayam, su ma mag la, su ma lépp la, mais su ma amee combat day bàyyi léppam lu mu doon def ñëw taxaw ci.
Macha allah.
Maguette Pata borom dibiteri bi maa ngi koy sant bu baax, ndaw lu dibiteri yëpp gis naa ko yi nga doon indi, wallahi may préparé wu. Waaw, ku ci mel ni ay ñoom Bira Kaku, xam nga, ku ci mel ni ay ñoom Jazz bu Kaku, ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay ci ambu. Rawatina di sant tamit su may rak ñi nga xam ne ay mbër lañ. Waaw, rawatina comme lu ma lay wax rek, di sant samay rak ñi nga xam ne ay mbër lañ. Ku ci mel ni déranger daa am combat la neuf, wallahi daa ànd ak man ci lépp, ànd ak man ci entraînement lépp. Wallahi dama koy ñaanal ndam bu seddu guy, parce que xale bu Pikine bàyyi xel la déranger. Di ñaanal tamit suma rakk général, Yàlla defal na ko combat bi mu am ndam, di ko féliciter bu baax, di la féliciter, Pikine yëpp a ngi lay féliciter. Fu nga teg sa tànk dolli ko, xale nga, Pikine dañ la soxla.
Général moo doon bëreeg la Sander, n'est-ce pas?
Waaw, moo doon bëre la sandeer, suñu rakk la.
Bëre ngi noonu. Ndeysaan.
Pikine am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Tànk yi mu jël bu mu ko teggi na ko def, ndax làmb kenn moomu ko.
Macha allah. Waaw.
Su may rakk lañ ñoom ñëpp buñ débuté tonton tonton, waaw tonton même chose, dama lay wax lu yegg sama xol, ñii samay rakk lañ, làmb da leen war a bàyyi xel parce que ñoo ngi def seen i preuve.
Ñëpp rek Ambroise. Munul ñaax si la bokk.
Tonton di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaanal tamit suma waa écrit yëpp jàmm. Bébé Ama maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal Abbas Papa Balde maa ngi koy ñaanal jàmm, Tinde ñoom ñëpp, waaw ñoom Seljo ñoom ñëpp maa leen ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Mais papa ñoom saf ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ak saf bu njool saf bu gàtt ñoom ñëpp.
Macha allah. Macha allah.
Papa di dellu di nuyuwaat samay mbokk. Waaw, maa ngi nuyu sumay mbokk, sama mbokk joolaa yëpp maa ngi leen di nuyu. Département de Oussouye, Maa ngi nuyu département de Oussouye, Mlomp, Kajunol, Benn, Kaasabi, xam nga Cap Skirring, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu. Waa Bignona, suma papa Pa Goudiaby borom Bignona, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Sama papa Pa Goudiaby maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Jaajëf Ambroise.
Waaw, rawatina tamit di sant waa Pikine yëpp. Rawatina tamit comme lu may wax chaque jour rek, kii dafa sori ci man, ki may sant nii.
Muy kan?
Waaw, muy Xabaan.
Xaban, waaw. Gaa ñu ngi la koy fàttali.
Waaw, Xabaan kooku ñoo ànd ci lépp. Kooku wallahi jooyuma dara, jooyuma chauffeur, jooyuma oto, jooyuma dara.
Fu mu nekk moom fii?
Lépp Xabaan la, mécanicien bu mag la, moo nekk fii Pikine. Mais xolam foo ko natt wees na ko, yàlla na ko yàlla jàppale. Maguette Sène maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Gis naa taxawaay yi nga taxaw ci man. Maguette Sène maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Rawatina comme lu ma lay wax rek, làmb dafa métti, di masaw axlu làmb yëpp. Maa ngi leen di masaw parce que blessé bii du sama coobare bopp. Ma ñëwoon bëre moo ma gënal lu ma am.
Dëgg la.
Wallahi di remercier Makan bu baax a baax, naa ko li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko yàlla defal.
Amiin waay.
Di sant suñu papa Abdoulaye bu baax a baax.
Jaajëf.
Di sant waa CNG yëpp parce que amuñu seen fay ci làmb, parce que seen liggéey rafet na ci làmb.
Jaajëf. Ndeysaan.
Et puis tamit di masaw Ibo, sama adversaire. Ibo gaynde, Ibo ku baax la.
Yéen a far, yéen a ànd ci lépp.
Waaw, Ibo dama la wax rek, sama adversaire la de, dañoo war a jëflante, mais wallahi ku baax la. Wax rek amaan na wax moo ko sonal. Keroog signature boo xoolee dafa ma juumloo, dama koy waxaat. Bari non, dafa ma juumloo, xam nga daal wax boobu dafa ma métti. Mais xam nga nit ko mun wax ak nit ko munul wax du benn. Man mu néew ma wax, mais wallahi wax na ba ne ma musoom adversaire bu mel ni man, c'est-à-dire man tamit xamul lu ma ko war a doon, dama ne ko waaw.
Ndeysaan.
Mais waaw boobu noonu du dara, mooy waaw boobu mooy adversaire boobu noonu moo mos a am bu melul ni yow, mooy wax bi xanaa wax laa musul am adversaire bi ne.
Waaw, da la juumloo quoi nga
Waaw kay léegi moo tax nag, mais ñu koy dégg, suñ ko déggee nañ ne nu mu demee nii ba kii na ko musul am adversaire bu mel ni man, c'est-à-dire te ñun ay jàmbaar lañ, ñun amul adversaire bu ñuy am mu jaaxal ñu. Wallahi gaynde Fallou du caaxaan.
noonu la demee.
Fallou yàlla rek a mën. Maa ngi sant suma yaay bu baax a baax a baax. Fallou suma yaay jàmbaar la, suma yaay dama koy sant bu baax, day sonn ci man. Fallou di ñaanal suma papa wér bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaanal suma waa kër, suma magu yaay, samay rakku yaay, ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm. Dañ may taxaw billaay wallaay tàllaahi. Fallou isa man suma gaale su may bëree rek, su may bëree ma leeral loxo tey, sama gaale su may bëree rek wallaahi presque 5 blocs dañ koy jënd sama biir kër ak sama diggante ak yàlla.
Sa waa gaale kese. Macha allah.
Wallahi du caaxaan.
Macha allah.
Pour ma leeral loolu loxo tey, sama gaale rek laa la wax, dañ may jëndal ay blocs, man damay tiit, damay ruus, damay am kerse.
Loolu mooy dompat sax ci sot la.
Waaw, sama biir gaale rek billaahi ma suul suma ndey.
Macha allah. Jaajëf Ambroise.
Fallou rawatina di santaat waa Pikine bu baax, naan gars yi promoteurs yi, Ambroise dafa bokk ci làmb, wallaahi dafa bokk ci làmb.
Waaw. Waaw.
Maxan lii nii bor la bu ñu war a fay, te incha allah dinañ ko fay ba wisal la.
Incha allah. Jaajëf.
Billaahi ay xale lañ, ay ndaw lañ, gis nañ nit ñi jàppale lépp.
Jaajëf yow ñoo far, dañuy ñëwaat ñu defaat beneen waxtaan incha allah.
Waaw gaynde def na yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii. Waaw, di sant gaa yëpp nag.
Jaajëf jaajëf. Ñëpp rek jaajëf.
Waaw, di sant waa Géejawaay yëpp tamit. Waaw, di sant tamit comme lu may rek fu may liggéey, waa université gaa yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Jaajëf, noonu la demee. Macha allah, macha allah.
Waaw, rawatina tamit comme lu ma lay di sant waa Joal bu baax a baax a baax. Wallahi bëggew ñu woon nii làmb ji.
Jaajëf.
Waaw, mais Fallou rawatina di sant Saliya suma yaay ji, journaliste Saliya maa ngi koy sant bu baax.
Ndeysaan ndeysaan, macha allah, jàmbaar la, jàmbaar la.
Waaw, Saliya ak Matar jëkkëram, sama làmb bu tollee fii nii yàlla ak ñoom la.
Ndeysaan. Macha allah.
Di sant waa kër Njóobeen yëpp nag.
Jaajëf.
Wallahi ndax tamit sama làmb bu tollee fii lu may du ma taay di ko wax, kër Njóobeen la.
Dëgg la. Macha allah.
Waaw, parce que dañ ma jàppale suma carrière lépp.
Jaajëf. Jaajëf am.
Waaw, rawatina tamit di ñaanal Boy Moron.
Waaw.
Boy Moron mbër la, Pikine la dëkk. Moron moo dëkk si Sotiba bi, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla mayaat jàmmam te may na ko lépp ba mu ñëwaat ci course bi.
Jaajëf.
Sama mag Ndiaga Diop, mention spéciale Ndiaga Thiam, doomu Pape Diop mbër, suñu papa Pape Diop maa ngi koy nuyu bu baax.
Jaajëf. Jaajëf.
Ndiaga Thiam moom maa ngi koy nuyu, suma mag la, suma lépp la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jaajëf am. Jaajëf.
Gis naa taxawaay yi ngay taxaw sa diggante ak ambu sa rak. Di ñaanal Pokola Balde, Pako Mbam bi Fallou.
Poko Mbaam am na combat de Talfa la am.
Waaw, dama bëgg li may wax nii nga génneel ma ko.
Waaw, mais foofu nag la ñuy jeexalee nag ambu, fa la ñuy jeexalee quoi.
Waaw, dafa ndànk rek Fallou. Non, xamul dama la nii Pako sama seex la Fallou.
Waaw.
Pako wallahi dama koy ñaanal ci digganteem ak Talfa.
Waaw.
Wallahi bu dee yàlla xol lay fay te loo xamante ne ni moom gëm-gëmam la. Wallahi sama diggante yàlla na ko Talfa, yàlla na ko Pokola, yàlla may ndam, yàlla na ko Pokola, yàlla na ko yàlla may ndam Pokola.
Loo xam ne balaa ngay juumaat. Am nga ci droit, noonu la demee, doom Pikine la Ambroise.
Xamul tax ma lay wax lii, xamul tax ma lay wax lii Fallou. Fallou Pokola daa am kàddu ñu waxante maak moom.
Waaw. Muy lan?
Waaw, mu am lu mu ma dee, am lu mu wax ci combat am ak Talfa. Te man loolu laa ciy xaar.
Mais am bu Pokola lu mu la dee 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 combat la am quoi, booy gamer bi la am de.
Barki Alxuraanu Karim, Pokola mbër la. Du ma ko tiit.
Booy Talfa mbër la.
Te incha Allah ndam rek ah. Bul tiit, bul ragal, waa Pikine yëpp a ngi sa ginnaaw.
Jaajëf.
E Fall, luñ jàppoon lu nekk xoola bàyyi nañ ko derrière avec Pokola ñun ñëpp.
Jaajëf.
Amul ni kuy tiit di ragal.
Jaajëf, noonu la demee woon. Jo Ambroise moom la ñu àndaloon, ñu ngi koy béggee bu baax, di ko kontaane, di wax ni Yàlla moo ñëw ak dogalam, te Yàlla bu dogalee li mu dogal ala kulli alin kenn mënu ci dara, loolu mooy am. Yàlla moo ne woon kalaaf fi Ambroise ak Ibo nii lay demee.
Nuyul ma merci Tekki kaay.
Merci ndekki kaay.
Mère Seynabou Ndiaye sama mère ndekki kaay.
Merci Seynabou Ndiaye borom ndekki bi, Ambroise mi ngi lay béggee bu baax.
Waaw, nuyul ma ko bu baax,
Nee na ndekki yi nga koy jox yëpp gis na ko, mi ngi lay béggee di la kontaane. Noonu la demee. Mais Ambroise ak Ibo bu Kër Mbaye Fall, loolu yàgg-yàgg day am, parce que combat la boo xam ne gars yëpp dañ ko soxla, comprendre nga?
Di nuyu Kari, di nuyu Adama boulangerie bu baax a baax.
Makan production dina ñëwaat ci combat boobu noonu incha allahu rabbi. Ñoom ñaar benn tàkkusaan moo leen boole woon, nii la mënoon a demee. Kon dañuy ñaanal Ambroise suñu borom defal ko wér, defal ko tan ba mu dellusiwaat ci ay activité am. Noonu la demee woon. Ñu ngi bëggee gars yi ñu doon seeraan yëpp di leen kontaane. Zarak Vision.
Waa di nuyu waa Zarak Vision bu baax a baax. Naan leen seen liggéey am na solo.
Noonu la demee.
Te bi tamit lépp ñoo ngi ciy ànd ak Zarak Vision.
Te mi ngi fii sa secteur jege la tout près.
Waaye déggoo lu ma la Zarak Vision su ma gëstoo dama leen di gis sama buntu kër lañu si de technopole lañ nekk, ay jàmbaar lañ.
Studio baa nii ñuy jàkkaarloo. Noonu la demee.
Eh ñii nag Pikine tamit ñor na leen de.
Waaw.
Ay doom Pikine lañ.
Noonu la demee.
Teewul tamit mbër yëpp lañu amal jàmm.
Dëgg la.
Mais tamit di ñaanal lu ma leen di wax rek gars yi, jàmbaar yi ñoo ngi leen di ñaanal, mais say jàmbaar ñoo ngi lay ñaanal lamb ji kalaaf bi li nga ci bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla may.
Waaw. Jaajëf. Kon man a yow ñooy tàggatoo lu ñuy tàggatoo
Waaw, lu ñu tàggatooy mooy jaay jëf rek.
Jaajëf gaay.
Waa rendez-vous le 12 Paco Mbaam bi day daan incha Allah.
Rendez-vous.
Yàlla na la Yàlla may ndam Paco Mbaam.
Ambroise moo ko wax de. Gars yi, kon ñu teg foofu baaraam bi ba beneen émission incha allah.
Waaw.
Jaajëf Jo.
Nay daw rek déranger.